C'est une femme dynamique vraiment, ndax bi eau de javel yi jeexee, moom kese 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 moo jéngu, ma jox ko mu dem defari ji eau de javel si 2 jours, indil ma ko nii ba ñu mën ko teg nii. Ah, mais xëccu rek nañu jaay am tamit, loolu du objectif bi. Di defar ba mokkal, ku nekk mën a defar, mooy li nga xamante ne moo gën a jaadu. Lépp dina ñëw incha Allah. Waaw, maa ngi koy sant, di sant ay moromam nag. Ku nekk rek fa nga féetee la nga mën nga def, waaye ku nekk jàpp nga si. Bu ma limee rek damay juum te day bëri. Ñu ngi nii, ñoom xale yi ñi nekk ak man di liggéey, xarit yi, ñëpp, ku nekk jàpp na. Nañu gën a takku nag, gën a jàpp, ndax benn nit rek du mën a def lépp. Suñuy def ñu ñëw def, suñu paree, suñu joxee date nañu jàpp date bi. Suñu paree, suñu ñëwee wo jàpp datu fay, nañu fay datu liggéey, datu liggéey la. Moo loolu daal, buñ ko defee rek, man sama affaire moom, sama chemin dina balisé.
Ñoo ngi leen di nuyu lu bare bari ci turu Soxna Fatou Kiné Diop, suñu mbokk, suñu mbokk ci lépp, bokk liggéey, bokk bëgg-bëgg. Ah, xanaa di leen gën a dolli rek, ngeen gën a góorgóorlu, ndax formation nag góorgóorlu lay àndal. Ngeen gën a góorgóorlu ci formation yi rek, ndax bu ñu koy wuti di ko indi tam, bu ñu ko dul continuer di ko liggéey, njariñ la du bari. Li am solo mooy ginnaaw jàngal nañ leen ko, xam ngeen ni ngeen koy defee, da ngeen di liggéey, calculer, ndax liñ leen njëkk a jàngal lii moo ci topp. Li leen monsieur Touré jàngal si woon lu mais te ñu teg ci formation saabu bi ak eau de javel bi lañ leen njëkkoon a jàngal, bu leen ko fàtte. Mooy nit ki lu muy dugg day xam lan la. Ba pare booy liggéey da ngay calculer, doo ñëw rek indi sa bidon diwlin, indi sa yëpp liggéey, ah, dem jaay, ku ne naan sa morom luñ ca am ak fuñ ca toll. Ba ngeen di dem marché ngeen di commencer di calculer, ba ngeen di ñëw ci kër gi, ba ngeen di liggéey ba pare. Bu ngeen paree teg ko, xam ne lii ngeen liggéey, lii leen ci fere, ah, kon kat war na mën a am nangam. Ngeen jàpp ci njaay mi nag yéen ñëpp, kenn ku nekk dem fexe nag ñu jox ko dara mu dem jaay, ngeen joxe dat delloo si xaalis bi mën a liggéeyaat. Mooy tax ñuy joxe formation yi sawar.
Bi ñu ànd koog moom nii lay mën a demee. Dafa tarbiyu soxna Mbène Ngaabu, moo ko tarbiyu, moo ko teg, moo tax mu wane yoon wi, ñu jaar ci yoon wi. Wóor na Serigne Saliou Mbacke, jàng na ba am ay diplôme am, waaye soxna Mbène Ngaabum sëñ Touba moo ko dugal fii. Mu ba lépp na, xoolul dara, teg diplôme am yëpp di liggéeyal Serigne Touba rek. Jóob barke sëñ Touba, yal nañ ko Yàlla fayal. Nii rek lay mën a demee. Yëf yi moom macha Allah, moom formation bi moom ñëpp a ci kontaan, ndax mag ñi liggéeyutoo nag, ñi yor seenu njaboot bañ leen a dimbali yëpp mën naa jaari fii. Yal na Yàlla lafal ñu cat, defal ko mbooleem jullit te dolli wërsëg wi, xéewal, suñu xol sedd na. Danañ xam niñ ko yore fi mu ne kay, xam nañ niñ koy liggéeyee moom.
Xanaa ci sant bu baax rek soxna sëñ Bëgg Fàllu mi, li ko waral ci la bokk, ndax kuy jàppale jigéen ñi la, ku nangoo sonn la, di liggéey lu bari loo xam ne moom bu amoon ñaar ñu mel ni moom rek wala ñett rek, jigéen ñi dinañ gëm seen bopp ci lu bari. Man mi moom a defaral C registre de commerce, am nañ ay CP ak yëpp, jàng nañ formation. Man def naa ko bii, def naa mooy quatre fois, def naa si, def naa saabu, def naa pâtisserie, def naa bii nii, kii bii nii. Léegi nag lu yooyu yëpp biñ ko defee nag, yor nañ ay groupement, waaye li ñuy ñaan daal mooy Yàlla nañ ñu gën ñoo jàppale bu baax daal, ndax ñi ngi leen di teg ci yoon te ñi jiiteet ñi ngi wax alhamdulilah ci ñoom daal, ndax xëy na suñ xel soriwul waaye xeebuñu ko, te ñu nit lu baax rek lañ bëgg, ndax nit ku nekk moom ni nga mel rek noonu ngay wane ñi nga jiite. Ñi ngi leen di sant bu baax tey. Waaw, lool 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 loo sax ñun ñi ngi koy bëgg, suñ see amaguñ ko, waaye nag loolu lépp moo tax ñi ngi ciy dox ay tànk daal, te di ko ñaan suñ boroom aksil ko jàmm teñ muurloo ko. Xanaa nag ñu góorgóorlu, muy li soxna si wax léegi dafa am solo, yàq gi ak jamono toll na foo xam ne liggéey rek am solo, te faaw li ngay liggéey it ngay xam ni nga koy doxale dëgg, ndax jamono ko laaj ci fiñ toll. Faaw ku bëgg a avancer, faaw nga changé comportement, du mën a ñàkk moom. Ñi ngi sant Bëgg Fàllu bu baax a baax a baax nag, waaw.